ما بعد توبته لباخ أبدا إليه
A'uuzu billahi mina shaytaani rajim. Anta sukuru innaka al alimu wa innaka al baaxi laka taalimu. Barke Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Yóbbalu bis bi ci tombi Serigne Touba Cheikhul Xadim. Serigne Touba nee na nit ki ñetti yëf la: xol bi ak làmmiñ wi ak cër yi ci des. Serigne Touba nee na xol bi am na dëkk bu mu dëkk, am na dund bu mu fa war a dund. Làmmiñ wi am na ko, cër yi ci des am na ko. Xol bi ana lu dib dëkkam? Mooy wéetal Yàlla. Ana lu dib dundam? Mooy yéenew yiw. Bu saxee ci dëkkam bi di dund ci dundam bi, du tumuranke, du yooy. Làmmiñ wi ana lu dib dëkkam? Mooy tudd Yàlla. Ana lu dib dundam? Mooy waxu yiw. Bu saxee ci dëkkam bi di dund ci dundam bi, du tumuranke, du yooy. Cër yi ci des ana luy seenub dëkk? Mooy lu war ak lu ñu sopp. Ana luy seenub dund? Mooy jëfu yiw. Bu ñu saxee ci seen dëkk bi di dund ci seen dund bi, duñu tumuranke, duñu yooy. Boo saxee ci aw yiw, ku la mën a bañ dana la mujj sopp. Boo saxee ci wax yiw, ku la mën a ŋàññ dana la mujj tagg. Boo saxee ci jëf yiw, ku la mën a toroxal dana la mujj teral. Yàlla ñu Yàlla fayal Serigne Touba Cheikhul Khadim. Seen mbokk la woon, Ndongo Al Mourtada Mbaye. Yàlla ñu Yàlla may dégg ak topp ci barke.
خطيئة.